Yo, hello la team, podcast KSN, yéen a ma gën a xam. Bon, tey dañoo def benn short boo xamante ne ci benn cas bu ñu am la. Bon, le gars dafa ñëw nañu dafa découvrir que ne copine am mu koy trompé. Mu ñëw ne que dégg naa da ngay nekk ak keneen. Femme bi, non seulement elle a pas nié, ne que xam naa ne yëg nga ko, ba pare tegal ko que ne boo xefee dama lay bàyyi dem feneen. Bi mu demee nag ba tey ñoom ñaar kenn envoyé na boobu message, seen waxu aussi nañ bàyyi. Moom affaire bi jaaxal ko, ba bëggoon tey nii yow en tant que jigéen nga expliquer ñu réaction gel man naka la def, parce que man daal je comprends pas quoi.
Te bëri na jigéen yu bari yuy def loolu, pas pour manipuler ku góor ki, non, mais pour xam tolluwaay ku góor ki fan la leen toll, ba xam ñoom dañuy xool ñoom sincérité wu xale bu góor bi fu mu toll daal. Comme ma tay jii ma jël sama benn meilleur ami bu góor, ma ne ko moo waxtaanee moom dinaa nekk ñu nekk comme ça, sama kenn ku may génnal ni ñu ngi communiquer, mais bëriwul. Parfois day bañ sax, dañuy dem ba duñ communiquer. Léegi dama bëgg xool ba xam moom bu ma boo yëgee ni yow ñu ñaar ñu ngi nekk, na lay réagir yi ak su ma ne ko soit mën naa laa bàyyi et tout ça, ba xam dina toog wala la lay def, réaction am noonu lay xool.
Loolu lépp daal, d'après si je comprends bien, lépp da ko def pour stratagème pour réagir loo waaj quoi.
Waaw, bëri na fi jigéen yu bëri yu koy def.
Ça tient la route, parce que man loolu laa gis que le fait que mu ñëw ne ko yëg naa ko ne xam naa ne xam nga ko, mais boo xamee dama lay bàyyi te wax ko nañ bàyyante. Man je me dis que ne daa am lu mu bëggoon, parce que biñu ñëwee ba si biir laaj nañ waa ji, mais il nous a dit que ne moo femme bi seen communication doxatul et que duñu waxtaan lu bëri téléphone, gis nañ gisante parce que da koy liggéey, amatul temps. Donc facilement man dama ne ko carrément kon saa yi da nga joxul femme bi attention, joxoo ko mu abandon nga ko def. Loolu moo tax peut-être mu dem nekk ak keneen, mais nekk boobu noonu ci man doo ma ne mu ngi nekk ak keneen, mais li nga xam ni gën na ma leer affaire bi dafa créé loolu noonu pour réagir loo waa ji quoi. Ok, léegi yow en tant que jigéen, yow naka nga mën a, comment dire, doo mën a expliquer gars yi, xale góor yi, parce que man su ma leen expliquer dañ naan noo waa ji dafa réew, mais naka nga yow jigéen nga mën a waxtaan les attentes yi nga xam ne leen ci ba ngeen soxla ñu war a def pour genre cas yooyu bañ.
Benn mooy jigéen dafa soxla attention bu bëri, soxla koy comprendre, soxla kuy waxtaan ak moom tout le temps. Bu amee problème nga koy réglel, mais pas mu am problème ñu wax la ko nga bëgg kaa yokkal problème. Fait même góor sax boo ñëwee wax ko sa problème, góor ak góor, nga bëgg ma indil beneen problème, du ma solo naa man la moo tax lii, du ma bëgg a crier dessus pour ne da ngay faj loolu. Loolu tamit ça va pas aller. Donc damay soxla koo xamante ne ni dina ma apaiser. Su ma ñëwee si moom dina xam ne kii je suis en sécurité avec lui, dinaa waxtaan ak moom correctement ba moom du ma wax loo xamante daf may déplacer, loo xamante daf may vexer, tout ça. Loolu yëpp day jouer ci jigéen, te jigéen attention la soxla surtout. Te dañuy naan jigéen dafa, je sais pas comment on le dit. Voilà, jigéen xamul lu mu bëgg, mais exactement, jigéen xam na lu mu bëgg de, mais ku góor ki si boppam ni muy doxalee la. Ku jigéen ki boo doxalee woon nax nii tey jii nii dañuy naan nit dafa bëri jikko. Tey nga génn saaga nit mu bañ laa tontu, mooy nga génn saaga keneen, kooku saaga la. Jigéen noonu la mel. Tey boo ko wanee nii, nii la lay wan, boo ko wanee la lay wan. Dangay ñëw nga waxtaan ak moom, nga jox ko attention, jox ko li mu moom. Comme ni ñu koy waxee rek, saay boo yeewoo nga nemmeeku ma, soo ma déggul nga message ma, dee ma jekk saay di ma woo naan ma namm naa la, man te ma lay woo naan la namm naa la. Yooyu yëpp affaire yu sew yooyu noonu ñu góor ñu bari di ko ñàkkal fayda dafay am, parce que wala am na góor yoo xam te dañ lay woo guddi guddi, xam te da nga war a reposer wu. Ñoom ñu ngi liggéey peut-être, mais dañ lay woo di la wax lu ne, wax ay wax yu ñàkk fayda peut-être, naan kii de lii. Am na jigéen yu bari yoo xam te ne bëgguñu ko, te dina bëgg nga couper, mais du la ko wax ni directement. Te daa am góor yu bari léegi, dama ko seetlu, góoru Sénégal yu bari guddi la ñuy faral di waxtaan, te da ngay déranger ñi si biir këram. Peut-être ku jigéen ki am na ku muy fanaanal aussi, mais jigéen li mu gën a soxla mooy attention. Nga jox ko benn attention boo xamante ne ni yow xam nga ni kii su ma ko waxee sama problème, wala su am na yenn yoo xamante ne su ma ko waxee dina ma ko réglel wala dina ma apaiser si lu bëri. Loolu la jigéen soxla. Donc xale yu góor yi dee leen gën a jox attention xale yu jigéen ñi, di leen nemmee ko, di waxtaan ak ñoom tout le temps.
Man mi sax yaa ngi may jàngal, yaa ngi may jàngal. Comme ni nga ko waxee, def nañ sot nag ci topp expliqué carrément ni mu fa demee. Donc gars yi den xool sot yi avant ngeen di ñëw YouTube. Ñu ñëwaat ci kii li mu wax, Li mu mën a retenir fii mooy lan? Attention, prenez soin de vos meufs, da leen nemmeeku xale yi, da leen waxtaan, waxtaan guddi bàyyi leen ko. En gros, c'est ça. Léegi nag boo leen xoolee defoo leen loolu ba booy bàyyi leen dem seeti keneen, ngeen fi ñëw naan infidélité, ah, et tout ça. Donc voilà, jox nañ leen carte yi.
De leen laal j'aime aussi.
Da leen laal j'aime te ngeen abonné. Gars yi, on est ensemble, ah, hello team.